Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, leen sant, di leen gërëm ci màggalu Touba édition 2014 fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi fii nag ci li nga xam ne moom moo di pencu jumaa ji, président Khadim Rassoul ngi nii, jumaa jaa ngi nii ci suñu wet. Fii nag dañ leen bëgg woon ambiance bi nga xam ne moom mooy xew fii ci jamono ji. Ñii ñi ngi fii ci côté bi di séddale café Touba, ñu mel ne waa daayira Ahlu Café ñoo ngi nii sama côté di séddale café Touba. Waa ENTIC ñu yore technologie de l'information et de la communication bu màggal bu Touba ñu ngi fee teg seen écran géant di teg seen ay waxtaan, am yenn si taalibe yi taxaw di ko xool, yenn ci média yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi tamit def seen ay plateau yu am maanaam fële ca côté ba di dalal seen ay invité yu mel noonu. Taalibe yi ñu ngi circulé, ñi ngi dugg si biir jumaa ji, ñenn ñi ñi ngi jaabante taxaw di waxtaan ak di xool taar bi nga xam ne moom moo am fii ci pencub jumaa ji. Da ngeen ñuy topp ñu wan leen li nga xam ne moom moo fi xew. D'abord ñi nga xam ne ñoom waa Ahlu Café Touba doon xelli café yeeg yooyu di ko jox taalibe yi si buntu bi ba war a dem jëliwaat beneen café andiwaat. Léegi yéen guddi gi nii ngeen koy jàppee ba màggal gi jeex?
Waaw, incha allah màggal gi moom ni lañ koy jàppee, maanaam premier safar ba léegi daal nii rek lañ koy jàppee ba keroog ko maanaam màggal gi jeex. Ndax café gi ñu seetle Serigne Touba dafa bokkoon ci sëriñ yi nga xam te ne bi mu jógee tukki bi moom la andaale woon. Ñaan nag suñu kilifa soxna Maam Aïssa Mbacké Ahlu Café chaque jour rek ci li lay nekk di xidma ci Serigne Touba. Ndax
Depuis ñaata heure yéen a ngi fii?
Maanaam depuis ci fajar ba léegi, maanaam 6 heures du matin ba léegi.
Fu café bi jeexee ngeen demaat andi café?
Waaw, bu café jeexee ba léegi ñu ngi fi maanaam.
Fii moom ku fi jaay café doo jaral.
Fii moom ku fi jaay café doo jaral, ndax fii moom ku fi jaay café doo jaral, ndax Ahlu Café ñëw na. Fii moom yaakaar naa Touba moom ku fi jaay café doo jaral.
Tas yi tamit da ngeen ci def loolu Ahlu Café?
Waaw, Ahlu Café Touba lañ ci def, muy Ahlu Café Touba moom lañ def muy suñ jawrin.
Xam ne ku romb ngeen xelil ko mu naan.
Waaw, nga xam ne ku ñëw rek dañ lay xeele ngir yàlla rek nga naan, ndax Touba dafa nekk dëkk boo xam ne dëkkub teraanga la, ba xam ne képp ku ñëw rek maam lu bare ba lu lañ jënd rek.
Chaque jour ban heure ngeen di xëy?
Chaque jour 6 heures wala 7 heures la ñuy xëy.
Wàcc ban heure?
Nekk terrain bi ñu ngi koy amul wàcc, dañuy fanaan rek di burle rek.
Xelli rek di xelli rek, ñëpp di café Kon café rek.
doomu aadama rek. Waaw, café rek la ñuy def moom wax dëgg yàlla.
Jërëjëf. Te bo jibi jet d'eau bi gis nga ko, am na ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci jet d'eau bi di seetaan di xool ndox mi nu muy yéegee nu muy wàccee. Xam naa c'est sûr que ni daf leen yéem ak rafetaay beeg yooyu. Kenn ngi nii moom yore téléphone am di filmer. Naka nga tudd sëñ bi?
Man maa ngi tudd Naxe.
Naxe, noo sant? Naxe Mbaye.
Camara, waaw, ba ma sant leen.
Santoo Mbaye ah?
Waaw, non sant ma Mbaye de, Camara laa sant.
Mbaa doomu nax?
Non, dama la nax nag.
Xanaa jet d'eau bi daf la yéem?
Waaw, non lii vraiment dafa nekk loo xam dafa rafet. Waaw, rafet na rafet boo xamante ni maanaam moo tax ma taxaw nii di ko jël sama portable.
Soo demee wan ko sa waa kër am loo nettali.
Wan ko sama waa kër am lu ma nettali, ndax Touba boo dikkee fi war nga am loo mën a nettali boo eggee daal.
Léegi yow fa ban dëkk nga jóge?
Man maa ngi jóge Thiès. Thiès laa jóge ñëw fii pour màggal bee ma indi.
Léegi yow chaque guddi da ngay ñëw ci penc mi nii ci esplanade jumaa ji xool rafetaay beeg yooyu. Dundal sa xol.
Waaw, saa bu ma ñëwee daal maanaam damay ñëw fii pour dundal sama xol, ndax vraiment man moo ñëwee Touba leneen laay yëg daal, am na beneen yëg-yëg bu may yëg daal. Moo tax su ma ñëwee nii maa ngi nii door a yëg si, léegi laa ñëw, eggaguma sax fa ma jëm. Waaw, damay nekk fii taxawaal tuuti xool fees bégal sama xol soo ko dem sama dalwaay.
Waaw, xaaral ma xool soxna yi nag moom. Benn soxnaa ngi ne taxaw, soxna si na nga def?
Maa ngi fii.
Noo tudd?
Man Oumy Fofana.
Oumy, yow ba ma la seenee laa xam ne yow joolaa nga wala?
Man saraxule laa.
Saraxule. Kasumay?
Déedéet, bambara saraxule ngay làkk ko sax kasumay joolaa la.
Léegi saraxule nu ñuy nuyoo ñoom?
Ankira jam.
Ay boobu mënuma ko. Yow kañ nga ñëw Touba?
Léegi léegi ñu ngi nii egsi.
Ban dëkk ngeen jóge?
Kaffrine.
Ah, Kaffrine.
Kaffrine lañ jóge.
Léegi da ngaa ñëw jàll si ci penc mi di xoolaale ak affaire yooyu le temps que ñu lay jël si.
Waaw, damaa ñëw si jumaa ji ndax moom ma tax a jóg, balaa maa egg fu ma jëm ma ñëw ci jumaa ji siyaare jumaa ji, siyaare sëñ Touba, santaat yàlla. Waaw, doog a egg fa ma jëm ba suba ma doog.
Fan ngay dal yow si Touba?
Ki may jël si na moom xamu fu mu nekk fii.
C'est la première fois nga ñëw fii?
Déedéet, ñëw naa fi ba taay, ñangeen laa daan dal waaye damaa changé dal ren.
Xamatoo fan nga jëm.
Jege jumaa ji.
Naka nga gisee fii ambiance bi, ñee def fee plateau, ñee di séddale café, ñee di seetaan fee?
Macha allah, jàmm rek di gën a yokk, yal na yàlla gën a maye wér ak taxaw. Kontaan rek, Touba moom lépp kontaan la. Sëñ Touba moom naxuñu, liggéeyal na ñëpp. Waaw, ku ñëw tey xam ne liggéey na. Waaw, ñun jigéen ñi gën a góorgóorlu nag liggéey li mel nii.
Waaw sëñ bi man ji bi ñu dem ci ba benn murit a ngi nii, moom nag maa bëgg nga yërëma lu mu sol, ndax solu murit dëgg la sol, bàyyi laat bi la def maxtu mi ak maxana meeg kaala beeg yooyu. Ah, ñoo tudd?
Liman Kan.
Elimane, fan nga dëkk yow?
Thiès laa, Thiès.
Waaw, waa Thiès moom dafa mel ne bëri nañ ci màggal.
Waaw, saf nañ sàpp de ci Thiès. Waaw.
Léegi da ngaa sañ sa nii def sa colu murit bu baax.
Li ñëw nag ci penc mi nag fas yéene taxaw nag di xool di dundal sa xol, loolu noo ko yëgee yow?
Ah, moom daal sant sëñ Tuubaa baax a baax rek, ndax Tuubaa moom ku fi ñëw ku ne moom li nga xam ne yokk na baax. Waaw, ñun daal murid am ñun leen fi dul fii, kon ñun bu ñëwee fii suñu xol day sedd daal, bëgg sëñ Tuubaa nekk nag ne sëñ Tuubaa wax rek mooy jàngal Alxuraan, jàng xasida, berne ci lañ fas yéene. Damaa ñëwoon fii am na moom fàggu rek, waaye ma dem ba jant ma waa man fa lay daal.
Yow façon colin gi nii ndax Touba mooy tax nga sol ko wala bis bi moo ko laaj?
Déedéet, man moom fu ma fekk rek man damay sol baylaat. Waaw, damaa doon loo xam ne dama koy dund. Waaw, ndax damaa bëgg sëñ Tuubaa lool ak xasida yi moom ci laa yëngu, waaw.
Jërëjëf sëñ Ilimane, merci. Ci geneen wàll ga gis ngeen bi ñu jógee jéggi tali bi ñëw ba ci côté miiru Serigne Abdou Lahad bi, foofu tamit gars yi ñoo ngi fi suñ naataangoo yi def seen i plateau yooyu am maanaam nit itam taxaw wër leen di seetaan plateau yooyu. Souvent ay direct lañ fi faral di def si jamono màggal Touba. Lii nag nekk loo xam ne lu bees la ci màggal gi, parce que souvent kenn ku nekk da nga doon toog fi nga toog ci sa dalu bopp wala nga wut sa benn étage yëg ci terrasse bi def fa say plateau yu am solo. Mais tey nag dañoo ñëw ba ci esplanade jumaa ji, ñoom ñëpp def seen ay plateau yoo xam ne moom tabarkàlla macha allah di nga ko gis ci image. Kon dañuy topp ñuy seetaan xool leen, bu fekkee tam mën nañu dugg ci biir laaj gaa yi yan moyen lañ def ba def yi. Kon bisimilah. Ni mu amee ñoo xam ne dañuy seetaan ñee di def di liggéey seen liggéey ci côté ba, am na tamit ñeneen ñoo xam ne jaay moom moo leen andi ci penc mi. Sama waa ji ma taxawal ci ñooñu la bokk, moom yaakaar naa koko lay jaay. Noo tudd?
Man Mamadou Diaw laa tudd.
Mamadou an ko pulaar.
Waaw, Mamadou Diaw Diallo. Waaw.
Léegi xam naa ni bu ma nañ wax olof. Léegi yow koko bi ngay jaay, lu tax nga xolli ko nii?
Non, dañu ko xolli rek pour mu moo gën a gaaw jar quoi. Comme koko bu ñuul bee moo jarul quoi, loolu moo tax suñu ko defaree nii.
Yow da ngay tax nga taamu ñëw ba si côté jumaa ji ni nga fi jaay, moo ëpp nit wala moo gën a neex a jaayee?
Non, moo gën a neex a jaay, loolu moo tax ma ñëw fi waaw.
Bi nga xëyee ba léegi yaa ngi fi wala sànq nga ñëw?
Non, léegi laa ñëw fii.
Ay yan heure ngay faral di ñëw fii di jaay si?
Ah?
Ay yan heure ngay faral di ñëw?
Ay 4 heures wala ay 5 heures rek waaw.
Léegi bi nga ñëwee ba léegi ndax njaay maa ngi dox, nit ñi ñu ngi jënd koko yem de?
Waaw, mu ngi jënd ndànk-ndànk rek waaw.
Ndox bi nag, ndoxu koko bi mi ngi jar?
Non, koko bi kay moom mu ngi dox tuuti tuuti.
Noo gisee Touba yow, fan ngay jaayee sax, Dakar wala fan?
Dakar waaw.
Kañ nga ñëw Touba yow?
Dimanche laa ñëw.
Mais quand même ça va, yaa ngi jaay?
Waaw, tey laa commencé jaay waaw.
An jaaraama.
Comité d'organisation khalife général des mourides.
Ono madda?
A selli mawɗum machallah.
Jam tan kay, mbaɗa e tampere?
Mawɗum alhamdulillah, jam woni toon.
Ko ɗam woni?
A?
Ko ɗam woni?
A min beltima alhamdulillahi rabbil alamina nde affaire o ɗum ni nde affaire maggal ngal min beltima hen. Saabi min dañi hen normal ko machallah. Eyyi, so ɗum kadi so paasi kadi min dañata no min dañirano ni. Eyyi, ma ko mawɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Te emin jetti Allah e nelaɗo mum. Emin jetti wa Touba wa. Eyyi, min jetti Serigne Saliou, min jetti wa ardiɓe Touba foof min jetti ɗumen. Emin jetti dendagal e Macky Sall. Eyyi, e tampere makko.
On jaaraama. Léegi ay sànnil ñu ay kàddu si wolof. Léegi yow xam nañ ni jumaa jeeg affaire yooyu, ku ko wax wax lu jëm si wàllu diine ak affaire kurus ak yooyu.
Si wolof.
Xam naa ni sax sa wolof leerul, waaye laalal ñu tuuti rek ci njaayu kurus bi naka lay demee.
Waaw, bëgg naa si wolof mais sama wolof daa mokkum ci wolof.
Taqalee rek, man mi tam tukulóor laa, maa ngi làkk wolof.
Waaw, mais si jumaa yi moom kontaan naa bu baax a baax. Nu ko tabaxee nii jumaa ji. Mi mosuma kaa gis man, tey laa mos ñëw fi sax.
Rek nga mos a ñëw Touba?
Waaw, tey laa mos ñëw Touba. Dama doon dégg rek, mais tey laa mos ñëw Touba moom.
Bi nga ñëwee noo fekkee Touba?
Touba nu mu ko fekkee daf maa neex rek, dafa rafet. Te jumaa ji nu mu ko defaree jumaa ji daa rafet bu baax a baax. Day mel ni comme Makka. Ni mu ko defaree day mel ni comme Makka, wax dëgg yàlla moom. Kontaan naa bu baax, tey laa ko mos gis laa wax man. Fu mu nekk nii sax dama ne comme ku nekk Europe sax.
Léegi kurus bi ñaata am nga kurus noogaas?
Waaw, am na non kurus noogaas am, kurus 100 moo am ak kurus 1000 francs moo am ak kii bu jar 3000 bii nii. Lu seer a seer 3000 la yem. Waaw, bu ci gën a yomb 100 la yem. Waaw, jërëjëf waay.
Gën a cher 3000, bi gën a yomb.
Waaw, mais waaw.
Mais mbaa njaay baa ngi dox ndànk-ndànk?
Normalement sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin.
Tan Serigne Touba wa.
On jaaraama.
Jaajëf waay.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم.
Man Mbayang laa tudd.
Dangaa ñëwoon màggal si?
Waaw, damaa ñëwoon màggal si.
Noo gisee début màggal gi nii ni mu commencé?
Ah, neex na, neex na moom. Neex na, lépp doy na.
Léegi yow kañ nga ñëwoon?
Man tey laa ñëw si suba.
Léegi da ngay njëkk def ñëw si penc bi xool.
Waa, xool ziyaar.
Féexal sa xol si rafetaay bi yooyu.
Waa, mun a ziyaar, ñaan ñaani yokku.
Fan nga dal?
Man fee laa dal si kanam ne si tout droit rek fii foofu laa dal.
Ban dëkk nga jóge?
Man fee laa jóge, Zac Mbao. Zac Mbao.
Ñaata année ngi nii ngay màggal si?
Man chaque année ma koy def, daaw rek laa ñëwul, mais ren nag ma ne il faut ma ñëw màggal si.
Chérie, ça va?
Ça va bien.
Noo tudd?
Juma Fall.
Naka màggal gi ni mu commencé nii, dal na sa xel?
Ah, xanaa neex rek.
Soxna si?
Waaw, naa def.
Tur bi naka?
Fat Fall.
Fatou, fan nga jógee yow tam, Zac Mbao?
Zac Mbao, waaw.
Naka màggal gi, neex na?
Màggal ji neex na trop.
Def ngeen seen ay ziar?
Waaw, def nañ fi ziar te dañoo fas yéene dolliwaat, duñ su tàyyi, waaw.
Du ngeen doyal daal si ci penc beeg affaire ak lamp yi, lumière yi ni mu leeree.
si penc beeg Lépp, waaw.
Plateau télévision yi ngeen di gis.
Lépp lépp kay, duñ su doyal. Waaw, lépp sëñ Touba rek.
Jërëjëf, merci. Ah.
Bamba partout.
Bamba par force. Ah, jërëjëf Jibi. Kon xam naa ci loolu la ñuy tëjee reportage bi ñu leen proposé ci esplanade jumaa ji. Incha Allah yeneen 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 ak yeneen ak yeneen yu gën a intéressant dina ci topp bu neexee Yàlla. Ñu ngi leen di dig dajee beneen yoon, leen wax jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala maahin maal absa wa safar.